Mooy baatum naba la koy waxee. Naba moomu nag dañuy fekk mu bari lool ci alxuraan, ci ay seex yu mu ko indee yoo xamante ni bii da koy indi, te fu mu ko indee rek da koy toftale sifa ba mu cay toftale mooy naba azim wala naba yaqin wala yu mel noonu. Kon loolu day wane ni lii lu am njëriñ la ci dund gi. Li ñuy wax xabar nag, buñ demee ba tudde ko naba rek, mooy am na beneen tournure bu mu jël, mooy am na détermination, am na benn jeexital bu muy am ci dund ki koy jël wala état bi koy jël wala entreprise bi wala yu mel noonu. Buñ demee alxuraan ba tey fekk nañ ci lu ëpp 50 baat wala lu ko ëpp yoo xam ni ñu ngi ko jëlee ci naba yooyu. Di nga ca fekk baatum naba, am na surat naba yi sax am na ci. Nga fekk ay seex ay aw nabikum, nga fekk baatum nabi yu gi an nubuwa, di nga fekk sa unabbiuka, di nga fekk baat yu bari yoo xam ne bu ñu ko doon lim mën nañ fee yàgg lool te duñ ko jeexal. Tey it dañuy gis ci alxuraan ni nguur giñ ciy nettali ni moo gën a réussir mooy ki nga xam ni moo mas a yilif àddina ci ay jullit. Kenn ki Seydina Suleymaan la, keneen ki Buxta Nasar la, astafurlah, Zul Qarnayni. Waaw, maanaam buñ xoolee Seydina Suleymaan bi ko Yàlla di nettali xisaam bu siiw boobu ak Balxiis, dañuy gis ni renseignement da cee am solo lool lool lool. Wa tafaqada tayra fa qaala maa lii laa ara al-hudhuda am kaana min al-ghaa'ibin la u'adhibannahu 'adhaban shadidan aw la ya'tiyanni bi sultaanin mubin. Ba mu xoolee picc yee nga xam ne Suleymaan amoon na fu ne, amoon na fa ay agent renseignement, amoon na ñu koy indil ay xibaar. Mu xoolee picc yi gis ku ñuy wax Hudhud, mooy Musa Njubri, yéen a ma koy gën a xam ci ni muy firi ci wolof sax. Ba mu xoolee gisu ko, daal ni anamu, nañ ma ko xoolal fu mu nekk, dina ma indil lay wu wér, maanaam xibaar bu wér ci état, parce que état loolu koy dundal, renseignement moo koy dundal, wala ma teg ko mbugal mu metti. Waaye ba Hudhud ñëwee ngir dalal xelum Seydina Suleymaan, dana ko axattu bi ma lam tuxit bi wa jituka min sabain bi nabain yaqin. Kon liñ ciy déggee mooy xibaar dafa war a wóor. Xibaar ngir mu tudd xibaar wóor lay def, war a doon dëgg, loolu mooy tax mu tudd xibaar. Yonent yi fi Yàlla yónni tamit, li tax ñu féete ñu kaw lépp mooy dañ ñoo ëppi xibaar. Yàlla li leen a wax lu mu waxul kenn, jox leen ci xibaar lu mu joxul kenn, jox leen ay wax yi leen awhaam, leen jox ay gént yoo xam bi ñu ko géntee mook wax yooyam. Loolu moo tax yonent yi féete ñu kaw, xam luñ xamul. Ndax àddina dañuy dund ci àddina boo xam ni dara wóoru fi, tout est incertain, lépp dara amul, dara lu fi wóor, lu fi nit mën a wax ni lii wóor na. Li wóor nit ñëpp mooy dee. Dee kese moo fi wóor. Dee ginnaawam, ndax dee lu nit xamadi xamadi xam nga ni dina ko def. Koo gisit loo xamadi xamadi ci moom dara mooy xam nga ni dina dee. Dee nag ginnaawam dafa am lu koy féete ginnaaw. Lu koy féete ginnaaw mooy alxayaatul barzaxiya wala alxayaatul uxrawiya. Ñaari xayaat yooyu nag kay ñëw di ñu ca xibaar dara, kooku Yàlla da ko tudde annabiyu, ndax da ko cee jox ay xibaar yu wóor. Yenn léeg-léeg mu ñëw di ñu bégal ba ñu sawar ci di jaamu Yàlla, wala mu ñëw di ñu xupp ba ñu sawar ci di jaamu Yàlla ngir mucc ca lam ñuy xupp. Beneen bi it mooy nit ki bu xoolee ci jëmmi boppam, alxawaasul xams mooy les cinq sens, nit ki yi muy yëge juróom la, mooy lu mu laal wala mu fóon ko wala mu gis ko wala yenn nag yi alxawaasul xamsa ñëpp xam nañ ko. Juróomi sens yooyu yëpp bu ci nekk day jël xibaar, maanaam Yàlla dañu ko defaral ngir ñu mën a am xibaar, loolu lañu ko Yàlla defaral. Renseignement nag dafa am nuñ koy jëlee, dafa am noo xam ne noonu lañ ko war a jëlee, mooy Xam nga renseignement dafa doon loo xam ni comme ni nit di lekke noonu la ko war di defee. Renseigné wu ni nit di lekke noonu la ko war a defee. Léegi nag day ci société yu mujj yi, suñu société yi dañoo dem ba dañuy yaakaar ne journaliste bi moo ko war a def, moo war di renseigné wu ñëw jox la wala yu mel noonu. Fekk ni du noonu, demeewul noonu. Léegi nag ni nit di renseigné woo benn technique la, technique bi moo ci am, mooy nga xam lan nga bëgg a xam, mooy nga identifier li nga bëgg a xam. Boo ko identifier boo paree nag nga collecter information yi, la nga ca mën a am ci xibaar nga dem jëli ko. Boo ko jëlee nag taxul ba tey nga mën koo jariñoo. Xibaar bala nga ko jëriñ, bala nga koo jariñoo da nga koy traité, ngay traité xibaar yi. Xibaar yi faaw ñu traité ko, xool lu ciy dëgg ak lu ci du dëgg, lu ci yenu maanaa ak lu ko ci yenuwul, analyser ko. Boo paree nag xibaar boo ko analyser ba am ni lii dëgg la wala du dëgg, ñaar lay jariñ. Benn mooy nga tasaare ko, wala mu jariñ la nga bañ koo tasaare, nga agir, maanaam bu jaree jóg jëf dara nga jëm jëf ko. Loolu moo waral état yi ak këri liggéeyukaay yi ñoom ñëpp dañoo mas a jox renseignement maanaam dayo boo xamante ni bii joxuñu ko sax yeneen mbir yi, ndax état yi ay politique la ñuy am. Politique yooyu la koy orienté renseignement la, mooy xëy na renseignement intérieur la, mooy xibaar yi ñuy am ci biir réew mi, wala renseignement extérieur, wala xibaar yi nga xam ni ñi ngi koy am ci bitim réew. Renseignement intérieur boobu nag léegi-léegi mooy dimbali état bi ba nga xamante ni bi dina mën a orienté maanaam politique am, xam li aw askanam soxla, xam li nga xam ni mooy nécessité, mooy li nga xam ni buñ ko amul làmbaay ñaaw wala yu mel noonu. Moo tax damay wax ne xibaar mooy li nga xam ni ñépp ko am, dañ koo bari le lool, li ñu wër lépp ay xibaar la, waaye kenn doylu ko, kenn doylu ko. Nit ñi foo leen fekk ci wër ay xibaar la ñuy nekk, état yi foo leen fekk ci wër ay xibaar la ñuy nekk, liñ ciy dépensé kenn xamul nu mu toll. Moo tax bu ma ñëwee ci ma tudde ko macro renseignement wala macro information, maanaam mooy renseignement ci nday ja, maanaam ca renseignement ci anam gu kawe koo xam ni fa lañ koy waxee, ndax dafa doonul lu simple. Buñ koy wax ni rek da ngay jàpp ni mooy li la télé bi di wan wala rajo bi di la ko wan wala nga jàng ko ci internet bi, waaye gën naa rëy loolu. Boo gisee tey ci recherche yi ñuy def ngir xam suuf si li nekk ci biir wala planète yi Yàlla bind, yi Yàlla bindaat ci ay planète, lan moo nekk ci biir, nit ñi ak société yi nga xam ne ñooy yëngu ci loolu, dafa am société yoo xam ne exploration rek la ñuy def, mooy wër lan moo nekk ci suuf si, lan la suuf si ëmb ci ay meññit wala ay mine, maanaam ay mbell yoo xamante ne bi dinañu mën a jariñ, mooy pétrole wala gaz wala zircon wala leneen ak leneen loo xam ni nit ñi dinañ ko mën a jëfandikoo. Boo xoolee fii ci Sénégal fan at yi jàll rek da ngeen dégg ñu naan ay signé nañ ay contrat d'exploration, maanaam contrat bu wër. Nga gis ñu ne entreprise bi ñëw ngir def ko, ngir signé contrat boobu day fay ay milliards. Kon da ngay xam ne lii dul ndaw, ay milliards ci wër loo xam ni yow wóoragu la, xamagoo ba xam mi ngi fi wala nekku fi. Waaye renseignement yooyu boo ko jotee da lay mën a servir lu bari, ndax contrat yooyu rek am na ay businessman yoo xam ne dañ koy wut ñëw ci état yi ba am ko, buñ paree dem jaay ko, dañ koy jaayee lu bare bari ci alal, nga xam ne amaguñ sax xibaar bi, waaye dañuy contrat bi rek la ñuy am, maanaam may nañ leen ñu war a mën a ñëw wër fii wala ñu mën a ñëw xool lan moo fi nekk. Loolu rek dañ koy jaayee ay milliards de dollars. Boo xoolee tey entreprise yi, maanaam këri liggéeyukaay yi ci àddina bi, mën naa ko jëlee sax ci kër liggéeyukaay yi gën a mag yi nga xam moom la ñu ay firme internationale, nga xam ni Bu ma ko doon misaal tey, lu mel ni Coca-Cola wala ma ne Mercedes wala ma ne tey entreprise bu mel ni Google wala yu mel noonu, foo leen fekk dañuy financer ay recherche. Boo demee ci université yu mag yi, dafay am ay département yoo xam recherche rek la ñuy def. Ñaare yooyu ya koy financer, lu ci ëpp ci entreprise yu mag yooyu la. Dañuy ñëw di financer ay étudiants yoo xam ne nii wala ay doctorants yoo xam ne nii recherche rek la ñuy def, di xool, di développer, di saytu, di xam lan moo xew ak lan mooy waaj a xew, ay programme, ay interface yooyu rek lañuy gëstu. Bu ñu demee it ci wàllu militaire, wàllu militaire moom renseignement dafa jël maanaam dayo boo xam ni kenn xamul nu mu toll. Ndax buñ delloo tuuti ci histoire, état yi ñu xam ni amutoon bu njëkk, armée amoon. Armée moo am monopole pouvoir, maanaam moom lañ jox doole ji mu mën a xeexe te mu doon lu légal, nga xam bu jógee dal ci sa kaw da koy mën a justifier, danaan lii moo tax dal gi mu dal ci kaw, yow yaay perte. Armée yooyu nag ñoo moomoon état yi, ñoo yoroon état yi. Armée yooyu nag dañuy fekk ni ñoom seen lépp renseignement la woon. Ba ci buñ delloo ci diine nii, buñ dañuy xam ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan jëfandikoo renseignement lu bari. Boo gisee bi mu daan bi muy waaj a xeex Badr, gis nga booba dafa yërndu ba xam ni yëfar yi génn nañ, génn ak seen benn caravane buñ génn, mu dab leen xeex ak ñoom. Buñ demee it ci buñ demee ci noonu, dañuy gis ni ci xeexu Badr, benn Abu Sufyaan dañuy nettali ni bi li mu xamee ni yonent baa ngi ci kawam, maanaam mi ngi dox ci kawam, mi ngi ciy tànkam, maanaam mooy bi mu demee ci teen boobu mu dem, bëgguma dugg ci siiratu ndax xëy na maîtriser wu ma ko, waaye bi mu demee ci teen ba, na mu xamee ni yonent baa ngi ci kawam mooy dafa gis ay neefere giléem, xam ko tojee gis ci tàndarma, xam ni ah yii kat Madina lañ jógee, mu xam ni waa Madina sori wuñ fi. Kon tey jii nag, maanaam léegi bu ñu demee ci société yu mujj yi, dañuy gis ni suñu jamono ju mujj ji mooy as temps moderne bii ñuy dund, nga xam ni moo commencé ci ñaari siècle ci ginnaaw, ñu gis ni renseignement daf cee am solo lool. Buñ ko jëlee ci asawral français, maanaam kii bi nga révolution française bi nga xam ne moo am, li ko gën a motiver, maanaam wala mu gën koo may doole ba nga xam ne am na, mooy pouvoir bu ñu amoon ci renseignement, nga xam ne dañoo xamoon état bi, xam ay points faibles am, jàpp lépp, moo tax ñu mën a réussir coup boobu. Waaw, loolu ci la yu bari jógee, ci la maanaam découverte scientifique yi nga xam ni ñu ngi ko xam tey di ko jëfandikoo ci alaat, ci ay matériel yu bari, révolution boobu moo ko jur. Jamono yu mujj yi nag, buñ ci demee dañuy fekk ay puissance yu xew yoo xam ni ñoo ci am. Puissance yooyu am nag, lu ci mel ni Russie daa doon puissance boo xam kenn mënatu ko nattable, ñu fekk fa États-Unis, fekk fa Allemagne, fekk fa keneen ak keneen. Buñ demee ba ci deuxième guerre mondiale bi mu jeexee, dañoo gis ni ay agence de renseignement dañoo commencé di juddu fépp. Boo demee Russie nga fekk fa KGB. KGB doon entité boo xam ne ci wàllu renseignement, maanaam xëy na daanaka li ñuy wax daanaka ak wilaaya lañ yor rek ci renseignement. Ñoom daanaka ak wilaaya lañ ci xaw a yor, maanaam kuñ jóg ci say tànk, luñ bëgg a xam daanaka dañ koy wan a xam. Ba ci président Russie bii ñuy wax, nee nañ agent de renseignement la woon, maanaam jaar na ci renseignement. Ba tey li lay xamal renseignement am na solo mooy agent yi ñu fay recruter yëpp, ñi fay dugg, foo leen fekk ay agent surentraîné lañ, maanaam agent yi nga xam ne bu fekkoon dañoo war a ñi agent normal yi, maanaam militaire normal yi, dañoo war a entraîner 10, ñoom 100 la ñuy entraîner. Xam nga loolu lu tax? Mooy ñu mën a résister bis bu ñu leen Jàppee ngir borom mën a jël ci ñoom ay renseignement, maanaam torture yi ñu leen di torturer, fekk ni entraîné nañ leen ci ñu mën a supporter métit bi ba nga xam ne loo leen mën a teg ñoom pour jël ci ñoom ab renseignement, mënoo fexe bañ jox la ko. Loolu nag ba mu amee, da ngay gis Amérique tamit dañoo teg lu mel ni CIA. Amérique ñoom dañ koy tudde affaire intelligence lañ koy wax, mooy intelligence lañ koy wax, mais yooyu yëpp affaire renseignement la. Renseignement moom daanaka monde la boo xamante ne bi monde bu garaaw la boo xam ne buñ koy wax nii day mel ni àddina bi bii ñu nekk nii moom ci suufam la nekk. Maanaam ay nit lañ ñoo xamante ne bi ni ñuy opérer, mënee su la ko wax nii sax ni armée yi amee nii, am na ay armée yeneen yoo xam ni kenn xamul fuñ nekk, ñooñu ci renseignement rek la ñuy dox. Boo demee Russie yi dañuy wax ni ñoom seen KGB boobu rek nga xam léegi mooy AFP, am nañ lu ëpp 1 500 000 ci ay agent. Boo demee ci CIA bu Amérique, am nañ lu ëpp 20 000 agents, am nañ lu ko ëpp. Boo demee M16 nga xam ne ñoo nekk Angleterre, am nañ lu ëpp 3000 agents. Loolu sax da koy ëpp, waaye ndax ñoom duñ joxe seen chiffre exact, ñoom duñ ko joxe lépp ngir nëbbutu rek mooy tax. Français yi it ñu ci am doole lañ ñoo xam ni ci temps moderne yi, maanaam ci jamono yi ñu nekk, dañ ci am doole lool lool lool. Ñoom li ñu am ci agent kenn xamul nu mu toll, dañuy opérer fépp. Bu ngeen gisee ginnaaw guerre yooyu bi ñu amee, guerre première guerre mondiale, deuxième guerre mondiale, ñu amee relation diplomatique ci la taxawee. Relation diplomatique nag li ko taxawal lépp renseignement la, ndax nit ñi dañuy jël par exemple Sénégal dafa am ambassade ca Gambie, ambassade ba Sénégal am ca Gambie moo Sénégal a yem, maanaam Gambien mënu faa dugg te amul autorisation wu état wu Sénégal. Loolu lépp nag liñ ci jublu mooy autonomie ba ngay am tey agent de renseignement, espion yi ñuy jàpp nga xam dañuy daw dugg ci ambassade yi, bu ñu leen ndax espion boo ko jàppee moom état yu bari liñ ci digle mooy rey wala peine yu metti yoo xam ni nit ki daanaka bu ci génnee dootul am njëriñ. Boo gisee ginnaaw guerre yooyu nag ambassade dafa am, réew yëpp am ay relation diplomatique. Yooyu yëpp yi ko waral du seenu mbaax wala bëgg a duggante wala kii, mais parce que état yi amuñu intérêt, état yi ay bandi lañ daanaka. Li ko waral mooy am renseignement, le maximum de renseignement. Mooy li ma wax léegi, renseignement dañ cee am lu bari waaye doyluñ ci. Moo tax kenn xajalu ci kenn, kenn xajalu ci kenn. Buñ seetloo ci jamono yi nga xam ne état bu ñuy wax Israël, nga xam ne bi mu juddoo yàggul, ci juddoom rek lu matagul 100 at bi mu juddoo, ndax ginnaaw ñaari guerre yooyu la juddu daanaka. Israël tey influence bi mu am ci àddina bi, niñ koy dégloo, fu mu waxee ñu ne waaw, maanaam dafa teg loxoom ci yu bari yoo xam ne renseignement yi mu am mooy ci wàllu finance da cee teg loxoom, wàllu lobbying, maanaam ni àddina bi di doxee, mafia yi am ci suuf, ni ñuy fexee ba tegu chef d'état, ni ñuy fexee ba état bi ñu infiltré ko dugg ca ba di xam xibaar yi, yooyu yëpp ñu am ci lu jéggi dayoo. Ba seetloo Sénégal jamono yële jàll, yéen a ngi dégg ñu ni am na fi am na benn agence Israël boo xam ne dañoo amoon seen benn logiciel bu ñu indi woon di ko jaay Sénégal. Logiciel yi bari na ñu ci espionné, lu mel ni Pegasus boobu ñu ngi koy wax. Israël loolu moo ko may doole, mu am doole ci àddina bi ba nga xam ni ñëpp dañ koy bàyyi xel. Renseignement dafa mujj mel ni comme li ñuy wax ni blé dafa doon ci benn ci arme yi nga xam ni àddina bi da koy xeexe, wala agriculture, maanaam mbay dafa doon benn ci arme yi nga xam ne àddina bi da koy xeex. Ku mel ni États-Unis tey bu téyee loxoom rek ne joxatuma kenn dund, àddina bi dañ koy yëg. Loolu gis nañ ko ba ci Russie gi ak Ukraine bi mu amee, gis nga chef d'état yi ñenn ñi sax dem nañ ba foofa ngir ñaan ñu indi ab dund ci dëkk yi. Loolu li ko waral mooy ñooñu dañoo am doole, monopole bu ñu teg ci seen loxo, fexe ba téye dara ci àddina bi. Ndax àddina bi ni mu demee nii dafa doon daanaka dunduk àll la ñuy dund, maanaam ku man sa moroom duma. Gayndeek ay till ak ñooñ ñooy dund ci àll bi, ku ëpp sa faw am ku nekk ak lu mu xereñe. Am na ñoo xam ni lu gaynde bari bari doole du leen laal, ndax xam na ni kii mënul ci ñoom dara, wala bu leen laalee mooy gaañu. Noonu nag la àddina bi demee. État yi dañoo mujj ku nekk fexe ba téye dara.
Daana ko def ko soog moomeel. Loolu nag moo tax ba Israël am doole ji mu am ci àddina bi. Bu ñu xoolee tamit coopération militaire yi am ci àddina bi, maanaam mooy dimbalante ci wàllum xeexukaay wala dimbalante ci militaire. Bu ñu koy wax nii dañ naan dimbalante ci militaire rek, mais lu ci ëpp renseignement moo tax, parce que boo xoolee base militaire yi nga xam ni ñooy am ci dëkk yi, par exemple boo jëlee Sénégal gi, France am na fi base boo xam ni France nee na day ñëw pour protéger ñu, waaye bi Sénégal ne ko bëggatuñu nga protéger ñu, dañoo bëgg nga dellu sam réew, da koo jaral mu xeex ba teg fi ba am président bu mu jubóol boo xam ne mën naa jubóog moom. Président ba mu ñëwee, li mu njëkk a def mooy sortie bi mu njëkk a def dem France mooy signature contrat yooyu, wane ni ah France mën naa ñëwaat kii ñu mën naa ñëwaat dugg ci suñu dëkk ndax aar ñu. Sénégal ñun ñëpp a ngi fi France, fan ngeen déggagun ñu ne militaires yi français yooyu aar nañ ko wala nangam nangam ci loo xam ni lu amal njariñ population bi? Lu ci ëpp renseignement la ak am base ngir mën a jot yeneen dëkk yi. Maanaam tey bu France amee base militaire fii ci Sénégal, da koy may mu mën a jot États-Unis ci lu yomb, ndax France ak États-Unis sore nañ, ndax yooyu yëpp ay relais lañ. Guerre yi ci àdduna bi mësta arrêté, mësul arrêté, dañuy changer ay forme rek. Première guerre mondiale am na fi, deuxième guerre mondiale am na fi, troisième guerre mondiale mooy guerre froide. Guerre froide bi bu ñu xoolee ci diggante ñaari pays la, waaye renseignement daf ci am doole lool lool lool. Renseignement dañoo dem ba mujj jéggile ko maanaam satxul ard wa batinaha, waaye dañoo mujj nag léegi dem ci fadaa bi. Moo indi boo xoolee course spatiale bi nga xam moo am, ñuy njëkkante ngir njëkk a dem ca weer wa wala njëkk a dem ci jant bi wala njëkk a sànni satellite. Boo gisee loolu yëpp ngir mën a am monopole renseignement la, mën a xam li xew ci biir réew mi, ci biir àddina bi. Bu ñu amee loolu dañuy may ñu mën a agir ak force, xam fi ñuy agir, xam nañuy def. Boo xoolee ci wàllu militaire ba tey, renseignement daf leen may. Boo gisee tey bu ñu nee missile am na, missile ñu ne par exemple Sénégal am na missile nangam, ñu toog ñu ne Maroc kat am na anti missile bi. Léegi Maroc nu mu def ba am anti missile boobu? Yow missile bi nga xam ne xamoo porteem, xamoo ni muy dóore, xamoo force bi, nan ngay def ba xam ko? Loolu nag léegi li koy nit Maroc di mën a amee mooy day espionner Sénégal, renseigné wu, xam ba xam ban technologie la Sénégal di utiliser, logistique bi muy utiliser, armement bi, mën a defar antimissile bi, maanaam mën a defar li nga xam ne moo ko ci aar ba nga xam ne bu Maroc dóoree loolu, bu Sénégal dóoree missile boobu, mu mën koo capter sànni ko fële. Loolu renseignement rek moo leen koy may. Renseignement yi nag buñ xoolee aussi ci militaires yi ni muy demee, da ngay gis ni ñoom dañuy dem plus loin, maanaam dañuy dem ba mu gën a sori fi ñuy fi mu liñ fi ñu ciy àgg sax ñun duñ ko xalaat. Da ngay gis ni maanaam agence de renseignement yi dañuy am ay agent yoo xamante ni bi leen di jaral tey ñu dem infiltrer ab organisation mafia wala organisation buy jaay arme wala organisation terroriste wala yu mel noonu. Dañuy dem infiltrer ko. Infiltrer googu bu ñu koy infiltrer, ay agent la ñuy doon. Ñii dañuy doon ay agent infiltré, mooy agent boo xam dafa ñëw taxamus mel ni ñooñu, fexe ba dugg ci seen biir di am renseignement yi. Agent infiltré boobu nag léeg-léegi dañuy dem ba ci kanam, léeg-léegi mën nañoo dem ba buñ ko jàppee day mujj doon agent double. Maanaam mooy agent double mooy tey Sénégal dafa yebaloon benn agent pour mu infiltrer benn organisation. Organisation bi jàpp ko, xam ni kii ab agent de renseignement la. Agent de renseignement bi buñ ko xamee, organisation bi du ko jàpp rey ko, parce que loolu c'est avertissement lay doon. Waaye organisation da koy utiliser waat pour muy jox état bi ko yónni ay renseignement yu lu teguwul ci yoon, maanaam ay faux renseignement la koy jox ay renseignement yoo xam ne dara du ci dëgg.
Ngir teg ko ci ay fausse piste wala yu mel noonu. Bu ko tegee ci fausse piste, bu ko defee moom état organisation bi ko jàpp, agent boobu da leen di jox renseignement yi état ba mu jóge. Loolu da ciy am. Day dem ba gis ay agent yoo xamante ni bii dañuy dem bay mener double vie, maanaam dem ba am beneen vie, maanaam ngir infiltrer benn organisation wala benn lu mu mën a doon, benn mafia, da leen di jaral ñu dem ba doon ay takk fa soxna, ko jaree ñu takk fa soxna, ko jaree ñu am fa ay doom, lépp ngir joxe impression ni ñoom kat ñi ngi ci ñooñu lañ àndal, am fexe ba mel ni ñoom rek ngir am renseignement yooyu. Bu ngeen gisee jamono yi weesu, yéen a ngi dégg ay ovni, coowul ovni mooy objet volant non identifié, maanaam benn objet la boo xam ne dañ koy gis rek muy naaw ci kaw jaww ji te xamuñu fu mu jógee, xamuñu nu mu doon. Fan yi États-Unis nee nañ daaneel na ci lu mat ay, am na yum ci daaneel. Yum ci daaneel noonu, ñii dañ ne Chine ñoo ko yónni États-Unis ngir mën a xam lan moo xew États-Unis. Ndax objet yooyu am nañ ay technologie yu ñuy àndal yoo xam fu ñu ko sànni ay transpondeur lay àndal, day jëlee ay renseignement foofa di ko yóbbu ca seen base de données fañ bëgg muy àgg fa. Bu ñu delloo ci ginnaaw tuuti, maanaam masalan comme printemps arabe bi amoon, maanaam yi nga xam ne moo fi jële ay Xaddaafi, ay Ben Ali, yëngal Bachar al Assad ak ñooñu. Foofu boo xoolee renseignement dafa joué lu bari ci monde arabe. Monde arabe dañ koy jële ca Saddam Hussein. Saddam Hussein li ko gënoon a may confiance ci ni américains yi mënuluñ ko dara mooy renseignement bi ñoo ko wax loolu, ñoo ko xamal loolu. Boo demee ci monde arabe yi ñu fa am habitude di fa dem, dañuy xam ni foofu daanaka koo gis ci agent de renseignement la, koo gis ci kër yi ñi koy gérer, taximan yi ci ñuy dem, ñoom ñëpp dañuy jël ay xibaar di ko jox état bi. Ndax état bi day soxla loolu, daa soxla protection ci biiram, waaye daf ko soxla ci biti. État nag léeg-léegi day utiliser ay moyens yoo xamante ne bi ay méthodes déloyales, méthodes yoo xamante ne bi yoon mayewu ko ngir am ay renseignement, da koy jaral. Boo gis day jël ay espion du leen yóbbu ci bitim réew. Boo gisee état bu mu mën a doon ci àddina bi, seen budget de défense am na ci rubrique boo xamante ne bii duñ wax lan la, maanaam dañ naan lii, ndax budget de défense ak budget bu mën a doon dañ naan budget bi lii moo jëm ci nangam, lii moo jëm ci nangam, lii, mais am na ci loo xamante ne bii duñ ne fii la jëm, parce que mënuñu koo wax. Buñ nee ci espionnage la jëm, ñu xam ni réew mi xam ni yow mii lii ngay dépenser ci espionnage ngir yëndu nit ñi, boobaa réew mooma day def contre attaque, mën naa yokk budget am ngir man laa kii. Ndax finance ku ko maîtriser aussi da ngay maîtriser lu bari. Boo xamee sa capacité wu finance wu sa adversaire wala sa concurrent, boo xamee capacité finance am fi mu toll ci mën a cim koom, ci mën a dépenser xaalis, boo ko xamee rek daanaka da ngay xam lu bari ci moom, da ngay mën a maîtriser force am. Moo tax foo fekk assemblée na ba ci assemblée Sénégal bi di nga fa fekk loo xamante ay budget yoo xam ne dañ koy voté, mais rubrique yooyu duñu la wax nii la fii la jëm. Yu ci bari ci espionnage la jëm, ci matériel espionnage wala financer ay espion wala ay mission espionnage yoo xam ne dañ koy financer ci bitim réew. Ndax loolu li ci état yi di financer duñ ko sax wax ñoom, état yi xalaatuñ ko sax di nettali. Renseignement dafa dem ba ci wàllu météo, maanaam mooy jaww ji ak li ñu wër alam bi ñu xam ko. Tey boo gisee avion yi niñ mën a naawee jóge fii, jóge point A dem point B, lépp ci renseignement météorologique la, maanaam information yi ñuy am ci météo, météo wax leen jaww ji baax na, man ngeen a naaw ci nangam altitude, ci vitesse nangam te doo am problème. Loolu moo tax accident yi njëkk ya bu njëkk, accident aviation civile yi daan am yu ci ëpp ci météo la daan jóge, mais gis nañ ne at yu mujj yi accident yu bari jógeetul ci wàllu météo, ndax maîtriser guñ maîtriser loolu.
Yemuñ ci loolu, mais pilote yi ci boppam dañoo am benn niveau bu ñu leen di laaj ci xam-xam. Pilote, pour nga nekk ko, da ngay am benn niveau ci xam-xam, mën a analyser, ndax renseignement analyser ko moo gën a jafe. Yenn agence de renseignement yi dañuy utiliser ay algorithme, maanaam ay xam-xam yoo xamante ne bii, wala ay logiciel yoo xamante ne bii moo leen di may ñu mën a xam. Boo leen joxee renseignement, am na nuñ koy incorporer ci biir logiciel bi, dañuy xam kii bi da leen di jox ni maanaam renseignement bi mën naa doon vrai à 50% wala à 60% vrai la. Boo defee dinañ xam ni lii, au lieu que ngay maanaam ni nga koy xamee ci nit, nit taxaw jox la renseignement nga xam ni kii dëgg lay wax wala waxul dëgg. Am na yeneen méthode yu ñuy kii, am na test de mensonge yu ñuy am léegi. Test yooyu yëpp li ko waral mooy mën a xam ba xam xibaar bi wér na wala wérul, ndax ñoom ba tey xëy na dégg nañ alxuraan tuuti ni alxuraan di waxee ni fatabayyanu jooja daal, ñoom dañ koy jëfandikoo bu baax a baax. Moo tax ñu waral ñu am yooyu yëpp, ay analyste, am ay algorithme, am ay logiciel ak ay test yu ñuy def yoo xam ne yëpp ngir mën a xam ba xam xam xibaar bi dëgg la wala du dëgg. Météo dañuy gis ni dafa am solo lool. Boo gisee suñ fii dañ naan météo du dëgg parce que dañuy wax li ñuy wax, mënuñoo xam suba day taw wala du taw. Waaye météo ni muy doxee dafay calculer, ay calcul ci lay dox. Météo dafay calculer ngelaw li. Par exemple taw, bu ñuy calculer ab taw, dañ naa ñu gis niir wu jóge ca gànnaar, ñu gis ngelaw li jóge ca Saalum, ngelaw li di daw vitesse nangam, ñu ne bu tasee ak niir wi kat fii lay tase. Buñ tasee taw mën naa am ci nangam, mën naa am à 70%. Ñaare loolu bu ñu ko waxee xam-xam la, islam maye na ko, diine maye na ko, xam-xam yi Yàlla joxe loolu ëpp na ko. Boo gisee bateau yi seen navigation yi ñuy def yëpp, ni ñuy mën a dawee ci biir géej gi te duñu am benn problème, météo leen di guider, météo leen di jox renseignement ci jaww ji ak ci li nekk ci seen kanam, ci obstacle wala ay bu ñu waree daw lu bari wala bu ñu waree taxaw wala lu mu mënti demee, yooyu yëpp dañ koy soxla. Damay ñëw nag ci gestion information, mooy information lañ koy téye. Ah, information dafa doon loo xam ni ginnaaw buñ ko leerloo ba xam ni am nañ ko, am nañ xibaar ci ne nangam moo am wala nangam xew na. Bu boobaa ñaar mooy am. Benn mooy da nga koy joxe wala doo ko joxe, maanaam da nga ko war a publier ñëpp xam ko wala déedéet. Wala loolu mooy publication à grande échelle, mooy wane ko ñëpp xam ko, ñu ne ah lii kat am na. Wala publication boo xam ni dañ koy jox ñi koy xam du bari, maanaam dañ koy jox par exemple ci état, dañ naan dañ koy jox ay ñu néew ñoo koy xam, ay chef de service wala ay chef de département ñoo koy xam, wala ay ministre ñoo koy xam, wala armée bi, ñenn ci kilifa armée bi ñooy xam renseignement yooyu. Boo gisee loolu mooy tax renseignement bi am solo. Loolu nag niti état yi suñ Afrique gi nag, niti état yi dañ ci làqatu léeg-léegi ba tudde seen bopp ay homme d'état la ñuy tudde seen bopp, ba tax ñu nëbb yenn scandale yi. Am na scandale yoo xam ne day am ci état bi, ay luubari alal wala ay yenn yu doy waar yoo xam ne da ciy am. Léegi ki ko mën a nëbbu wala ki nga xam ne da caa bokkoon wala mu yàgg a fekk njuñ njaaj état, ndax état foo ko fekk rek daanaka ab bandi lay doon. Day état dina rey nit, dina jël nit njaalooloo ko ngir am lu mu bëgg, dina def naa ay méthode déloyale la ñuy utiliser, dañuy utiliser chantage, dañuy utiliser yeneen ak yeneen ngir am xibaar. Loolu lépp da leen koy jaral. Loolu nag boo xoolee léeg-léegi nit da koy mën a day may gis nit ki day téye xibaar bi, ñu tudde ko homme d'état. Boo gisee Sénégal léeg-léeg nga gis ñu naan yii diw homme d'état la de, moom nangam nangam, li mu xam fekk ni daa yàgg bokk ci complot rek, yàgg bokk ci conspiration. Loolu moo fi am. État yi Afrique yi loolu moo ci bari lool. Koo gis daanaka kilifa goo fi gis lu ci ëpp ci kii ci ëpp mas naa digle ak rey nit, wala mu digle ak njaaloo, wala mu digle chantage wala nangam nangam. Ñoom dañ koy def ba koy def seen xarit, ba koy def seeni soxna wala seen ñeneen. Foofu monde bu doy waar la boo xam ne renseignement li mu leen jaral xëy na li ñu xam njariñam moo tax.
Boo xoolee àdduna bi aussi, dama xam naa dinaa guddal ci wàllu militaire ak renseignement foofu, parce que Russie boo xoolee tey doole ji mu am ba tey, dañoo am ay yeneen société yoo xam ne yu bokkut ak seen armée yi. Dañoo am yeneen société yoo xam ne ay armée privée la ñuy doon, ay mercenaires fay nekk wala yu mel noonu. Am na yeneen sax yu leen gën a biiree yoo xam ni kenn du ko xam, sama classe gi duñ ci àgg, àgguñu ci mën a xam renseignement boobu. Armée yooyu boo gisee dañuy mën a dem ci kaw jaww ji, man dem ci ay Mars ak boo gisee tubaab yi léegi li ñu xewal mooy challenge bi ñu am mooy ay dinañ dem Mars naani fa ataaya wala naani fa café, yooyu la ñuy wax. Borom alali tubaab yëpp loolu la ñuy wax. Elon Musk yéen a ngi koy dégg, ay projet yi mu am, ay dem ci planète Mars naani fa ataaya ak yooyu ci la nekk. Loolu yëpp da gis ni bewuk àddina léeg-léeg dina ko indi ak yooyu. Boo gisee satellite yi Russie am ak armée privée yooyu moo ko may doole ji mu am. Foofu tamit dinaa ci ñambaas Iran tuuti. Iran bu ngeen seetloo depuis 2008 wala lu ko jiitu, bi Amérique bi ñu commencé ca Saddam rek, ci Iran lañ commencé di menacer. Ba tey ñi ngi menacer ay programme nucléaire am ak yooyu. Waaye yooyu yëpp boo gisee li tax léeg-léeg ñu dem ba xupp bay nga yaakaar ne dinañ ko dóor, waaye mënta nekk, parce que renseignement yi ñoo leen waxal ni leen Iran am na arme yoo xamante ni bi, arme yoo xamante ni bi bu ko dóoree mën naa yàq seen ca seen dëkk yi, mën na faa àgg fu kawe seen jort. Loolu kon da ngay gis ni renseignement yow boo ko amee, non seulement nga am armement bi, mais nga am say agent de renseignement, dañ lay protéger, protection bu mag, ndax dañ lay wax li xew, li yeneen état yi di manœuvrer, maanaam état yi yeneen li ñuy comploter ak conspiration yi am. Ndax état yi comme ay wujj, comme nit ñi ni ñuy wujjee nii, nit gis nit soxore ko, wala nit gis nit mu am lii bëggul mu am lii, nangam nangam, yooyu la état yi di def. État yi dañuy soxorante ci seen biir. Am na état yoo xamante ne bii bëgguñu, mën nañoo nangu ku ne am lii ba mu des kii, mën nañoo nangu ku ne am ko ba mu des kii. Boo gisee Iran loolu moo ko may doole ji mu am, ndax renseignement iranien yi boo ngeen xoolee bi Ben Laden bi ñu ko faatee, ñoom dañ ni yëg nañ ni Ben Laden faatu na 2 at avant, maanaam 2009 lañ yëg ni Ben Laden faatu na. Américains yi ñoom 2011 lañ ko wax. Nga xam thèse bi ci américains yi joxe, ñoom seen agence renseignement yi dañ ne jàpp nañ Ben Laden 11 at ñu di ko wër. Léegi déglu leen ma ci loolu, Ben Laden américains yi wër nañ ko 11 at ak dépense yi ñu ci def, ñu ne jàpp nañ ko ci génn guddi, rey nañ ko, sànni nañ ko ca digg géej ga. Léegi loolu est-ce que xel xaw na ko mën a nangu? Iranien yi boobu dañ ne ñoom yëg nañ ni Ben Laden faatu na 2 ans ci ginnaaw, te du américain yoo ko rey. Te loolu li koy dëggal mooy ci même at moomu bi ñu reyee Kadhafi dañ koy exposé ci àddina bi, ñëpp di ko gis. Bi ñu reyee Saddam Hussein, bi ñu koy rey moom pendaison ñëpp dañ koy def en direct télé, yëpp di ko gis. Moo tax ba tey bu ñu nee américains yi ñoo rey Ben Laden, loolu tamit lim bàyyi ci àddina bi ci ab jadal kenn xamul nu mu toll. Bu ñu xoolee ba tey ci àddina bi, am na beneen phénomène bu fi am, beneen phénomène de renseignement bu fi am, mooy ay agent de renseignement ñoo xam dañoo nekkoon ci agence de renseignement yi, ñii ay CIA lañ nekkoon, ñii NSA, ñii feneen. Ñooñu bi ñu fa nekkee dañoo mujj génn doon ay lanceur d'alerte, mooy di wax li war a ñëw, bu ñu yëgee ni dara war naa xew ñu di ko yëgal àddina bi. Boo xoolee coow, am na coow yu fi amoon ci ginnaaw, coowul Edward Snowden, ñu bari doon nañ dégg turam, ñu doon seetaan géopolitique wala ñuy seetaan àddina bi ni muy doxe. Edward Snowden da nga ko doon dégg lu bari ay jamono. Kooku agent la woon, agent wu CIA la woon, boo xamante ne bii waa CIA dañ ko dafa nekkoon ba mu yàgg mu génne, mujj nag génne ay xibaar yu bari yoo xam ba mu ko génnee def na tole bu mag ci àddina bi. Maanaam li mu yàq ci àddina bi kenn xamul nu mu toll ci wàllu finance ak ci ay homme politique yoo xamante ne bii da leen a incriminé ak yu mel noonu. Wikileaks mu ngeen xoolee amoon na fi moo Julian Assange, doon ngeen ko dégg moom aussi ci xibaar yooyu mu génn, nga xam génne na lu mat ay 1 million de documents secrets yoo xam dañ koo dencoon, ay documents la woon, ay xibaar la yu amoon, waaye dañ koo nëbboon.
Mooy li may wax rek ni xibaar nit ñi moom lañ gën a mën a nëbbu, waaye moom lañ gën a mën a wut. Panama Papers, yéen a ngi ko doon dégg, nga xam ne ay société offshore la yoo xamante ni lu mat 21 400 sociétés offshore yoo xam ne ay homme politique ci àddina bi, ay militaires, ay homme d'affaires ñoo ko doon def ngir évasion fiscale, maanaam fexe ba nëbbu seeni état ni ñoom kat bañuy bañ a fay impôt foofu fañ dëkk, dem ci ay dëkk. Wax àddina bi dafa am ay paradis fiscaux, maanaam ay dëkk yoo xamante ni boo fa nekkee doo fay impôt, société bu fa nekk du fay impôt. Ay île Caïman ci la bokk, Panama ci la bokk, ay Suisse ci la bokk, ak yeneen ak yeneen. Boo xoolee yooyu, ñii di woote ay démocratie ak ay transparence ay yooyu, mooy France ak yooyu ak États-Unis ak Angleterre, seeni homme politique da cee bari ñoo xam ne ñoo daan ñooy rey nit ñi ak démocratie ak transparence ak yooyu, mais ñoom seen alal yëpp foofu lañ ko yóbbu woon ngir bañ a fay impôt. Moo tax loolu bi mu siiwee ci renseignement yàq na lu baree baree bari loo xam ni golo yàq ko ci toolu banaana. Foofu nag ci laay jóge daal di jàll nag ci li may tudde micro renseignement. Micro renseignement mooy information, mooy li ñuy tudde information, mooy li am ci télé bi, xibaar bii la télé bi di jox wala rajo bi di la ko jox, wala nga koy jàng ci ab journal, wala ngay xool ci internet ba am ko. Information, yenn waxkat yi, yenn ci ñiy gëstu ci wàllum journalisme dañuy wax ni mooy oxygène des temps modernes, maanaam mooy oxygènul azmanul xadisa, maanaam li nit di nooyee nii ci jamono ji mooy information. Te loolu li koy dëggal mooy ñun ñi ñu ci bari ci ñun bu ñu yeewoo li ñuy njëkk a def mooy xool seen téléphone. Ñaare ñu xool télé yi wala rajo yi, wala ñu déglu rajo, wala ñu seetaan télé, wala ñu xool réseaux sociaux yi. Information nag mooy bii di xew ci télé bi ak rajo bi ak journal yi ak internet bi, mooy bii nga xamante ni bii dañ la koy jox plat servi, maanaam dañ la koy baaxee. Information boobu mooy liñ lay jox ngir nëbbu la dëgg. Boobu dañ la koy jox ngir nëbbu la dëgg, parce que boobu da ngaa taayal, maanaam da ngaa toog rek gëstuwoo. Benn rédaction xëy suba def ab journalam jox la lii xew na, lii xew na, lii xew na. Te loolu politiciens yi dañ koy def, ndax média yi dafa am ci ñiy làkk tubaab ñu ni maanaam média li muy jariñ, dama bàyyi woon mokkal waxi tubaab moo tax duma ko bindoon. Mu ne loi médiatique bi consiste à tempérer, cacher, noyer, effacer l'information. Maanaam information bii nga xam ne mooy dëgg-dëgg, moom la ñuy dem gëstu ji ba mu leer, amee ko ci méthode déloyale wala ñu amee ko ci méthode yu loyale. État yi ñoo ko am wala société bi moo ko am, société bi liggéey, entreprise wala kii wala kaa, am na ab information bu leer, mu leer ko ni lii day raye wala lii day def li wala lii day def la, mais da koy retailler, da koy yettaat, xool na mu ko bëggee, xool ni mu bëggee yow nga gisee ko. Boobu nag lañ lay jox ci télé bi wala ci rajo bi. Moo tax day moom mu ne information li muy jariñ, loi médiatique, maanaam média seen loi mooy dañuy fexe ba information bi ñu tempérer ko, maanaam bu degré bi yéegoon ba ca kaw ñu wàcce ko ba ca suuf ba nga mën koo consommer yow ba peuple bi, maanaam ñun ñu ndaw ñi ñu mën koo consommer, man leen ko nëbb, man koo noyer, maanaam nuural ko ci biir géej, wala ñu mën koo effacer ba nga xam ni doo ci xam dara. Am na lu ñuy wax désinformation. Désinformation mooy ñu fekk lu xam ni am na muy dëgg, ñu fexe ba dugal ci bopp nit ñi leneen lu bokkul ak loolu. Média yi Sénégal yi boo xoolee lu bari dañ koy def. Léeg-léegi par exemple dara day am ci dëkk bi di actualité, ñëpp xam ko, nga mën a citer ay média yoo xam ni duñ ca wax, duñ ca yee, duñ ca yàbbi. Xam nga bu tawee ba état daal di loi boobu état di kii di déclencher bu ay sinistre amee, mooy loi xaw ma nuñ koy waxatee, waaw, Orsec, plan Orsec.
Bu tawee ay millimètres yu mës a taw ba état déclenché plan Orsec, RTS daal di def benn bulletin d'information daan ni après la pluie c'est le beau temps, wane ni moom ginnaaw bu mu tawee moom lépp baax la. Loolu kii seetaan RTS kese moom day jàpp ne inondation amul ci dëkk bi. Loolu mooy désinformation. Loolu nag da nga koy gis ci politique, da nga koy gis ci lépp. Léeg-léeg actualité des phénomènes politique day am, kenn du ci wax. Nga gis média yoo xam ne ñoom duñ ci wax benn yoon, seen yoon nekku ci, dañ koy ignorer parce que xëy na am na ligne éditoriale bu ñuy topp, am na loo xam ni moo leen tënk wala yu mel noonu. Loolu nag moo xaw a reer lool ci wàllu média, ndax information ci micro, maanaam information bu ndaw bii nga xam ne ñun moom lañ dosé rax ko njar ko ba nga xam ni mën nañ koo naan ñun ñu ndaw ñi. Boobu moom jàppal ne maanaam dose buñ lay jox la rek ngir nelawal la. Ñun nag ci boobu la ñuy topp rey ci suñ bopp lool. Boo xoolee Sénégal, li leen gën a yitteel mooy information people. Ah, mooy sëñ diw siiw na, bu solee mbubb mu rafet ñu génne ko, média yi génne ko, révélation, grande révélation, sëñ nangam en mbubb nangam. Loolu dañ lay nelawloo. Wala ñu ne artiste sàngam ànd naag diw sàngam as ndawam benn waaye. Loolu après yow lan la lay jariñ? Dangay xool mais lan la lay jariñ? Te état bi te réew mi fees dell ak ay yuñ mën a wax. Léeg-léegi média bi dafay dem ba ñun bawol bawol yeeg yooyu dañuy jàpp ne xibaar mooy revue de presse rek. Revue de presse, revue de presse dañuy neex lool. Am na ñoo xam bu leen rawee sax dañuy dem dabu ji ko, dem seetaan ko YouTube wala yu mel noonu. Ngay seetaan, yaakaar nañ ne bu ñu seetaan revue de presse moom seetaan nañ dara, amuñu xibaar, amuñu dara. Fekk revue de presse dara. Ñaare ay gars yi toog te yu jib néeg te jib saal ne ab rédaction lañ bind la ñuy bind, wala ñu dégg waxi diw indi ko, bu defee jox ko benn waay. Dafa doon phénomène bu xaw a garaaw ci information, ndax léegi dafa doon loo xam ni doo xam comédie la, doo xam théâtre la, doo xam lan la daal. Ay dégg ku jekki-jekki yuuxu fee, ki gën a mën a yuuxu wala ki gën a nul ci média yi wala organe de presse yi, ñaare moom lañ koy jox. Sénégal nag comme que waxa fi fay moom, ku gën a mën a revue de presse rek da ngay jekki-jekki gis ñi doon ay kilifa lool, ñii ñu promouvoir leen, yóbbu leen ci ay postes yoo xam ni seenu njàng mayu leen ko, seen xam-xam wala luñ prouvé ci biir tasum xibaar mayu leen ko. Internet nag ñun dañ koy jëfandikoo doy waar ngir am xibaar. Léegi boo xoolee yi xew ci dëkk bi, enregistrement daf fee xew lool. Nit ñi koy waxal mi ngi lay enregistré. Nit day nekk foo xam ni biir këram la, biir saalam wala biir néegam, toog fa di wax ak njabootam wala mu toog ay xaritam di wax la muy wax, nga gis kenn caméra ko. Da ngay xëy suba gis ko ci média bi, internet bi. Moo tax audio yi ñuy def nga xam ne moo xew ci WhatsApp, réseaux sociaux, comme ni ko ni ñu koy waxee, réseaux sociaux yi nga xam ne moo ci xew dafa jar a moytu. Am na ku ma doon waxal koo xam ne xam-xamam dafa màcc ci wàllum réseaux sociaux yi, nee na moom message audio WhatsApp warta weesu 10 secondes. Waaye da ngay xool loolu yenu maanaa la, ndax boo gisee répercussions yi ñu jural ñun, maanaam tasum xibaar dañoo jural ci léegi maanaam trop d'information, dañooy joxe lu ñu warutoon a joxe, lu ñu waroon a nëbbu ci suñ biir, nga xam ne suñ vie privée la, léegi da nga koy joxe. Ñaare nit bu waxee une minute, nga déglu waxi nit une minute, benn audio wu une minute, boo ko analyser def ko ci yi ma tuddoon léegi, mooy yi ñuy natte xibaar, mooy ci algorithme yi wala ci nga analyser ko, di nga mën a xam personnalité nit, même boo ko gisul di nga mën a xam personnalité nit ki à peu près lan la, maanaam nit ki kuy gaaw a mer la, ku bari kaf la, wala ku dëggu la, wala ku bari caaxaan la, wala yu mel noonu yëpp da nga ko ci mën a xam boo dégloo nit ba xam une minute la. Ñaare boo gisee pour ñu mën a tracer appelu nit wala ñu mën koo localiser, da ngay gis ni Dañ naan la appel li na mat une minute rek, bu ko matee rek dañ koy mën a localiser wala ñu trianguler ko. Triangulation benn méthode la bu ñuy def ngir mën a localiser appareil bi fu mu mën a nekk. Moo tax léegi-léegi bu ma gisee nit di woote ci appel ci numéro privé ne day bañ ñu xam ko wala yu mel noonu, da ngay gis ay ree daf lay xaw a jàpp. Ndax ki lay jox appel bi, société bi lay passe appel bi, maanaam Sonatel bi lay passe appel bi, jàppal ne xaw na laa mën a sànniw xeer fi nga toog. Moo tax mooy nii damay teg samay loxo nii ne la defal li ngay def, waaye gisuma la. Loolu lay xaw a ndiru ab risque. Loolu nit ñi loolu ñuy def nag yombalal ñu jumtukaay yii, defuñu ko ngir baax de, ay dañ koo def ngir gën a mën a tirer ci population bi ay xibaar, population bi ay xibaar. Loolu nag ñoom am na yuñ ci jëlee, am na yuñ ci jàng. Xam nañ léegi population bi Sénégal mbumbaay moo leen xaw a ñor, mbambu du fi weesu un mois. Xam nañ ni population bi moom lu coow bari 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 maanaam day ñëw jàll, loolu xam nañ ko. Politiciens yi boo gisee moo tax ñuy utiliser yenn méthodes yi. Bu scandale amee ci état bi, benn malversation, maanaam ku këpp kees wala scandale bu mag, kilifa gu def lu mu warta def, da ngay gis ñu créer diversion, maanaam am benn événement buñ créer ci suuf ngir nëbbe ko loola. Loolu yëpp ci xibaar la buñ ñuy jox, ndax loola événement xibaar dañ koy créer, dañ koy wuti, dañ koy créer. Xibaar boobu buñ ko créer, bu ko defee boobu def buzz. Waaw, buzz moom la ñëpp di wër. Bu ko defee nag booba nit ña wëlbati ku nekk ca booba fàtte ba ca des. Bu ngeen xoolee ay jamono coowul nangam milliard xewoon na fi, ñu naan jox leen ñu suñu 400 000, jox leen ñu suñu 600 000, waaye léegi kenn déggatu ko, ndax yi fi jaaraat ci diggante bi ay diversion dafa baree baree bari. Ba régime Ablaye Wade nee nañ dañ daan financé sax ay làmb ngir mën a nëbbu yenn scandale yi, wala ñuy financé ay yenn événement culturel yi ngir mën a nëbbu ay kii. Loolu mooy information, maanaam information bii ñu lay jox daal nga xam ni mooy génn ci télé bi wala ci rajo bi wala ci internet bi, moom mooy ki la koy jox ni mu bëgg nga gisee ko àddina wala nga gise ko mbir yi noonu lay mel. Boobu daanaka du information. Fi may xaw a mujjee damay dugg ci position wu Sénégal nag ci renseignement. Sénégal ci renseignement moom, bu fekkee ci phase bi ñu doon wax, maanaam ci dimension bi ñu doon wax comme ay Russie, ay États-Unis fi ñu ci toll, foofu Sénégal toll ca, parce que menaces yi pesé wu ci kaw ñooñu, yi tegu ci kaw ñooñu, teguwul ci kaw Sénégal. Ñooñu kii nga fa terrorisme nga ci seen bunt. Terrorisme donte terrorisme ñoo ko taaye, ñoo ko def nam leen neex, tudde ko terrorisme. Yeneen ak yeneen ak ngi seen buntu. Am na diggante seen biir ñoom dañoo fiirante lool. Bu dee état yu Sénégal yi nag, ñun suñu état yi dese nañoo mel noonu. État yu Sénégal boo xoolee am na direction générale des renseignements intérieurs, am na direction générale des renseignements extérieurs. Day jëlee xibaar fii ci biir réew mi. Loolu la ciy ëpp mooy xibaar yi ñuy def ngir jàpp kuy jaay drogue, wala démantèlement réseau prostitution, wala réseau ay ñuy jaay faux médicament. Yooyu daal aay nañ ci lool moom Sénégal. Boo xoolee bu ñu fi toppee dealeru drogue moom, li ñu fi jàpp ci drogue sax dafa bari lool sax. Ngeen xoolee it li ñu fi jàpp ci ñuy jaay seen bopp, wala ñu tas mbootaay goo xam ne dañ doon ànd di jaay seen bopp wala yu mel noonu, léeg-léeg liñ koy tas, li ko police tas bari na. Léeg-léeg am na kilifa gu ma waxoon ci renseignement Sénégal yi ne ma léeg-léeg terroriste dina fi dugg, ñoom ñu yëg ko, dañu ànd ak moom ba mu génn réew mi, dañ ko topp encadré ko, du xam ne ñu ngi koy topp ba mu génn réew mi. Waaye loolu moo ma ko wax. Boo xoolee Sénégal dafa manque renseignement. Sénégal bu fekkee am na fi ñuy tukki tuuti di dem ci réewi Europe yi wala occidentaux yi, dañu xam ne Sénégal daa manque renseignement. Gis nga dëkki Europe yi, mbedd moo gis am na tur, roq boo gis am na tur, pax pax moo gis rek état bi wutal na ko tur, nga xam wutal na ko tur, wutal ko maanaam nu mu ko mën a localiser, maanaam ay coordonnées géographiques yoo xamante ni bii nangam degré, nga xam ne bu ca bëggoon a sànni dara da ko fay sànni, xam na fu mu nekk. Boo xoolee Sénégal bu ñu lay tegtal fii dañ naan la jàddee ci maire bi jaay caaf, boo demee ca jàllu suuf ba, yooyu lañ lay wax.
Au lieu que tey boo doon laaj ab tubaab foo dëkk, danaan la 27 rue nangam 221 Paris, moom la lay wax. Waaye fii man boo ma doon laaj fu ma dëkk tey, mën naa la ko expliquer ci 2 minutes, doo comprendre. État bi xamul suuf si, maanaam suuf si Sénégal moom daanaka xamoo. Manque de renseignement bi mooy waral boo gisee tey Sénégal ñu ne la Senghor maye woon na, maanaam tey fi gazu Mauritanie bi feeñ te gazu Sénégal bi ñuy wax Ahmeyim feeñ fa, maanaam nga xam benn bët bi daa nekk ci Sénégal, beneen bët bi nekkee ci Mauritanie. Loolu ñi fekkee histoire tuuti avant indépendance yi dañ naan ci Sénégal la woon ba Tikkent, boo weesoo Rosso ba Tikkent, loolu ci Sénégal la woon. Waaye Senghor nee na ab artiste la woon, ab poète la woon, nee na da doon dagg bopp gaynde, moo tax mu may ko gànnaar. Boobu amoon renseignement, parce que booba outils yi wane ni foofu am na pétrole wala am na gaz am na fi, ndax boobu fii ci Ngajaga tubaab yi découvrir nañ fi gaz, te boobu ay année 1960 la. Waaye Senghor gàttañ lu woon lool ci loolu. Manque xibaar moom daf fee bari lool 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 lool. État bi li mu war a xam xamu ko. Boo xoolee état, renseignement généraux yi état yi, maanaam ñun buñ ko waxee ci këri sëriñ si, da ngay gis buñ ne renseignement généraux ci diw ab renseignement généraux la, ñun ñoonu la ñuy gën a wax, dañ koy ragal parce que mooy kuy nettali rek, day jël ci kër sëñ bi, sëñ bi recevoir na kii, sëñ bi kii na kii, dem jël ko yóbbul ko état bi. État bi loolu la koy gën a doy. État bi renseignement am lim fi mu ko gën a orienté mooy ci politiciens yi, ci ay wujjam, xam li ñuy def, xam fu ñuy dugg, xam ku ñuy waxal, xam lu ñuy nas. Waaye ñaare consentiruñ ko dëgg ci maanaam ñi état bi di doxee ak niñ ko war a protéger. Ci yoonu murid nag boo gisee ñun moom des nañ koo fonk. Yoonu murid wi ñuy dund moom renseignement maanaam mën nañ ko, buñ ko amee sax téye ko moo ñuy jafe lool lool lool. Man xëy na fii ma toog nii mu bëggoon a xam tey ñan ñoo seet Sëñ Muntaxa, mën naa koo xam léeg-léeg. Te loolu war nañ koo mën a def ba mu doon lu confidentiel. Yi nga xam ni moo tënk yoonu murid wala dawaabit yi, yi nga xam ni mooy piliers yi, ndax yoonu toll ni yoonu murid daa soxla renseignement, ak fi renseignement toll ci àddina bi ak li muy jariñ, yoonu murid lu mu soxla la, lu mu war a jëfandikoo la. Moo tax man maa ngi suggéré ñu am agence boo xamante ni bi wala kër kuréel goo xamante ni bi dinañuy gëstu fexe ba ñag yoon wi, parce que Yàlla moo wax ni wa kulla shay'in ahsaynaahu adada, lu ci nekk dañ koy tënk, yoon wi da nga ko war a xam. Pourquoi pas nga xam ñaata murid sax ñoo am ci àddina bi? Waaye fi mu toll nii kenn amul benn donnée bu lay wax ni, benn statistique bu lay wax ni murid yi nii lañ toll ci àddina bi, amul. Te yoonu murid ñu war a mën a am doole lañ ci renseignement. Ngay xool tey këri Sëñ Tuubaa yi ci àddina bi ni mu toll. Tey réew mooy tudd ci àddina bi te ab murid amu fa, jafe na lool. Ñooñ ñëpp nag ay force dormant lañ, ay force, ay doole lañ yuy nelaw yoo xam ni mën nañ leen a jëfandikoo, am ay renseignement. Ndax marché wu renseignement, marché wu xibaar, jaayum xibaar mooy li gën a dox ci àddina bi. Ndax jaayum xibaar, nit dina xam benn xibaar léegi, doonutoon dara, benn xibaar lay xam rek jox ko état wala keneen, mu jox ko ci ay xaalis bu dul jeex, wala mu jox ko société, mu jox ko ci xaalis bu dul jeex, wala mu jox ko léeg-léeg bu dee délinquant yi sax, bu ñu xamee benn xibaar ci mel ni États-Unis wala yooyu, dañ leen di jox immunité, maanaam wax leen ne état mën a toppatu leen dara, xam ni protection totale lañ lay jox, dañ lay protéger di la kii. Te loolu renseignement ñaare moo leen koy may. Loolu daal lañ tënkoon ci bunt bi ci lu gàtt, bëggoon koo bokk ak yéen. Di ñaan nag mu doon lu xaw a am njariñ tuuti, wala mu doon luy am njariñ. Xëy na dañoo bari wax rek, waaye ñi ñu ko gën a xam fuuf ñi ngi fi, ñi ñu ko gën a maîtriser fuuf ñi ngi fi, ndax lii du suñ domaine, dañ ay gëstu la rek yu ñu def. Xëy na yàgg gëstu bari xaw a sob tuuti moo tax rek ñu ciy xam yi. Ñi ngi liggéey bi, ñi ngi koy rafetlu lool, te ñaan Yàlla àggale ko fu kawee suñ njort, ñaan Yàlla lépp luñ ci séentu ñu am ko ci. Di sant bu baax mbooloom Al Wafa ak kilifa yi, sëñ Cheikhouna ñu ngi lay sant bu baax, di sant kilifa yépp, di sant it ñi nga xam ne ñoom laa àndal jóge Touba, sëñ Mohamed Nazir Ñang ànd ak moom muy sama kóllëre lool, ak Mouhamed Lo sama rakk, ànd ak sëñ Malick Gueye mu jóge ba Louga. Moom it xëy na daa bëggoon a amoon yéene ñëw fekke si waxtaan wi benn ci bi mu yëgee ni dañ koy def, mu sacrifié lépp ñëw ci. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, tey gën a rafetlu boole gi ngeen ñu boole ci seen bopp ak honneur bi ngeen ñu jox, ñu di ko rafetlu lool, di leen ci sant tey ñaan Yàlla àggaleel ñu liggéey bi fu kawe suñu njort. Ma tawfiqiya illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëf sëriñ Mouhamadul Mourtada Lo ci tomb bu am solo bii nga xamante ne moom nga ñu baaxee tey, te mooy lu jëm ci renseignement ak yan jeexital la mën a def ci dunduk doomu aadama. Nga andi ci lu yaatoo yaatu, lu matale, lu leer tamit teg ci. Xam naa ne ginnaaw bi ñu ko jagleelee kàdduy cant ak kàdduy ñaan ci effort yi nga xamante ne def na ko ngir baaxee ñu li ñu baaxee tey, dañuy jox kàddu gi rek kenn ci ñi mu àndal, muy sëriñ Mouhamadul Nazir Niang. Ni mu ko waxee léegi, mu bokk ci ñi nga xamante ne ñoo ànd ak moom ngir teewe jataay bi. Ni mu limee délégation bi, mu bokk ci sëriñ Malick Guèye ak sëriñ Khadim Guèye ak sëriñ Mouhamed Lo. Kon dañuy jox rek sëriñ Mouhamad Nazir, su ko defee mu indi ab taxaw seetlu ci lii nga xamante ne moom la sëriñ bi doon waxtaanee. Bala ñu ñëw ci programme ay bis gi ñu dëgmal incha allah, ak leneen li nga xamante ne mooy laaj yi aju ci waxtaan wi. Xam naa ne ñu fàttali mbooloo mi rek ne laaj yi nga xamante ne moo aju ci wàllu fiqh, kuréel gi nga xamante ne ñoo amee gëstu ko ak tontu ko, ñoom ñi ngi xaar laaj yooyu. Ko képp kon képp koo xamante ne am nga laaj bu aju ci wàllu fiqh rek incha allah boo ko andee dis na ko gëstu tontu ci incha allah. Kon li ñuy def moom mooy ba ñu ñëw ci laaj yi nga xamante ne moo aju ci waxtaan wi rek, dañuy jox kàddu gi sëriñ Mouhamadou Nasir Niang, su ko defee mu indi ab taxaw seetlu ci lii nga xamante ne moom la sëriñ doon waxtaane. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonenteem bi alayhi salaatu wasalaam, ñoo ngi leen di baalu xaq te di leen baal xaq, di ñaan Yàlla mu boole ñu baal, di ko ñaan moom Mawlaana subhaanahu wa taala mu nangul ñu suñu koor, nangul ñu suñu jaamu Yàlla, te fulal ñu ko, làqal ñu ko fu yàq agut. Di nuyoo ko ziyaare alxalifa Cheikh Mouhamadul Bachir Anta Niang, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko ak njabootuk borom daaru gépp. Di am mbégte bu baax ak kontaante ci teewaay gi ñu teew ci barab bu tedd bii di Daarul Muxti, ànd ak suñu jawrin ji di Cheikh Mouhamadul Mourtada Lo, ak waxtaan wu am solo yi nga xam ne waxtaanee na ko fi. Mu mel ne thème bi day xaw a raar lool ci jataay yu mel nii ñu koy jëfandikoo, waaye lu am solo la, luñ war di waxtaanee la saa su nekk, ndax ad diinu moom yemul rek ci ibaadaat, waaye ci muamalaat. Muamalaat nag dafa yaatu lool, lii ci la bokk, ndax al maalumaat muy information ci islam, alquran da koo jox solo, ndax boo déggee Yàlla naan in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu, kon day mel ne moom saxal na ne maanaam information lu am solo la. Suñu déggee ni ko Cheikh Mourtada traité, kon day mel ne ñun suñ dund gi yépp information la, nga xam ne nit ki da koy tàmbalee ci boppam, muy ay information yu muy xam ci boppam, ndax borom bi subhaanahu wa taala buy wax naan wa fi anfusikum afala tubsirun, mooy day bëgg nit ki saa su nekk muy taxaw di am njàngat lu muy jàngat ci boppam, ndax léeg-léeg sax sa cër yi nga xam ne moom la la Yàlla dénk da nga ci jële ay information. Léeg-léeg nga yëg dara di metti, am na ishaara bu muy def ci benn barab, am na information bu mu lay jox.
Mën naa am jenn tawat moo nekk ci benn barab ci yaram wi. Bu boobaa la ngay njëkk a def mooy da nga jóg ngir jéem a vérifier information boobu. Muy da ngay dem ci ay structures de santé sanitaire, ñu xoolal la sa yaram, xool barab bay metti, wax la information réelle bi, muy al maaluma as-sadiqa. Loolu nag ni mu soxalee nit ki ci jëmmam, noonu la sax soxalee société bi, noonu la soxalee dund gi yëpp. Waaye nga gis ne suñu état yi, muy état occidentaux yi, muy ñun suñu état yi ñu am fii ci Afrique, daanaka ci information la ñuy dund. Nga xam ne ci biir dund googu ñu dund ci information da leen a jaral lu nekk. Gis nga ne ko suñu Mourtala waxee, nga xam ne dañ ciy financé ay milliards yu baree bare bari ngir am ay information. Waaye ci loolu sax dañ ciy gis ne ci biir wuti information boobu day am lu ciy feeñaat, muy li ñuy wax zahiratu tajassus, muy agent secret wu. Nga xam ne da ngay gis ne état bi saa su nekk li koy soxal mooy dana fexee am information ci ay wujjam, muy ay opposant, dana fexe am information ci aw askanam. Léeg-léeg ñooñu ay jaasus la ñu nekk, ay jaasus la ñu nekk yoo xam ne ñooy nekkal état ci barab yàpp di ko informer. Gis nga ba ci suñ këri sëriñ si sax da nga koy gis, da ngay gis ne maanaam ñoom dañ fiy nekk ci biir lépp luy xew ci biir kër sëñ bi. Léeg-léeg sëñ bi mbu mi yendoo, mbu mi fanaanoo, lépp sax dañ koy wax état bi. Kon mu mel ne loola jar na, jot na ñu gën koo jox gëdd, rawatina comme ni mu ko waxee ci mujjantal gi, wàccee ko ci suñu niveau ci yoonu murit, ñu gën koo jox gëdd, gën koo waggar, te xam ne mënuñ ko ñàkk. Day jot ñun ñu am information fépp, xam murit yi ñu toll, xam murit yi ni ñuy yëngatoo, xam seeni dal, xam seen lépp. Bi ki des sëriñ bi tamit waruñu ko bàyyi noonu rek, ku jógee ca àll ba dikk ñëw ñu bàyyi ko mu gisee ak sëriñ bi. Ndax léeg-léeg dafa am ay lobby internationaux yoo xam ne maanaam la ñuy représenté ci biti du doon lu rafet, diine rafet lu bu ko, aada rafet lu bu ko. Léeg-léeg nga gis ay lobby yoo xam ne mën naa doon ay maanaam dañuy yëngatu ci wàllum borom ñaari tur yi. Léeg-léeg kooku kilifa gu mag gi moom du ci xam dara. Léegi day jot kilifa gi maanaam yoon yi war naa am ay réseau yoo xam ne bu nit bëggee jógee fële ca àll ba war a ñëw gis sëñ bi, war na ñoo xam ne bi sàngam ka diw war na fee ñëw gis sëñ bi. Ñu ne kii ci lu muy yëngatu, ñu ne ci nangam la yëngatu, ci sàngam la yëngatu. Bu ko waree gis xam nañ ko, bu ko warut a gis xam nañ ko. Loolu yaakaar naa liggéey bu yaatu la laaj, liggéey bu baaxit rek la laaj. Waaye buñ def nii rek ku ñëw rek joxe dara ñu bàyyi la nga gis sëñ bi, léeg-léeg mën naa toog photo ak sëñ bi te kooka xëy na la muy représenté ci bitti baaxut. Bu yàggu rek dama koy wax, am ci koo xam ne xëy na ñëw na ñu bàyyi ko mu gis sëñ bi, ñi wër sëñ bi ñu ngi naan ko kii ku baax la, te kooka maanaam principe yi muy défendre yooyu du principe yu islam d'accord, du yoo xam ne maanaam islam d'accord na ko, mbañum rus d'accord na ko. Loolu nag bu fekkoon am nañ organiser wuñ ne de tel que ne xam nañ kii avant muy ñëw lii la, bu ko waree gis xam nañ ko, bu ko warta gis xam nañ ko. Kon daal ñu xam ne information moom mënut a ñàkk ci dund gi, saa su nekk war nañ koy am. Léeg-léeg nag nit ki mën nañ koy jox ay information réelle, waaye mën nañ koy jox ay fake news. Léeg-léeg ñu jox ko ay xabaar yoo xam ne du xabaar yu dëggu. Waaye lu ci nekk rek buñ ko joxee information, la ca gën mooy na ko vérifier bala moo gëm, ndax na ko taxaquq bala moo gëm. Ndax léeg-léeg boo ubbi réseaux sociaux yi, mën ngaa ubbi WhatsApp wala nga ubbi Facebook, léeg-léeg ñu tàggale ne la diw faatu na, te boo demee ba ci biir ndekete loolu ay fake news lay doon. Wala ñu jox la yeneen information ne la barab sàngam am na lu fa xew, barab sàngam am na lu fa am, te boo xoolee ba ci biir yooyu yëpp ay fake news la. Kon loola day jar ne maanaam yow ci sa jëmmi bopp war ngaa améliorer sa bopp, war ngaa tàggataat sa bopp ba lépp luy ñëw ci sam xel, lépp luñ lay wax, lépp luñ lay xibaar, war ngaa am yow say facteur yoo xam ne fa ngay mën a jaar ba analyser ko ba xam lii, ba xam dëggu na wala dëgguut. Da nga koy gis fii ci réew mi, da nga koy gis ci suñu média yi, léeg-léeg nga gis ci journaliste yi ñoo xam ne bu diw taxawee wax benn xibaar, danañ ko analyser analyse boo xam ne yow boo amee am xel tey xalaat da nga xam ne diw mee ndekete la mu doon wax da ko doon wax rek ngir sëlëm askan wi, waaye ndekete lim doon wax waroon ak dëgg. Kon loola jullit bu nekk, taalibe bu nekk, la ko war mooy muy gën a Gëstu maanaam xam-xamam di ko gën a xóotal ci wàllu googu, te bañ a bàyyi rek ñu di ko jox information lu ñu ko jox mu consommé. Waaye buñ la joxee rek fa tabayyan, maanaam na nga confirmer, maanaam na nga vérifier ba xam liñ la jox dëgg la wala du dëgg. Vraiment ñi ngi am wax dëgg Yàlla satisfaction ci waxtaanu suñ Mourtala wi, di ci bëgg lool, di ci kontaan lool. Joxe na fi xam-xam boo xam ne jàpp naa ne gëstukat yi nekk ci jataay bi, ku ci nekk soo jógee da nga amaat weneen yoon woo xam ne di nga ko jëlee ci waxtaan wi. Ñuy ñaan waxtaan wi doon lu jur njëriñ ci ñëpp te ñu jariñoo ko. Di jaajëfal mbooloo mi nga xam ne ñooy taxawal lii, di leen sant, di leen gërëm, ndax ñun de yàgg nañ ko topp. Mën naa ne la diirub 15 at wala lu jege 20 at ak nii ñi ngi koy topp ci internet bi, di ko topp ci rajo yi. Xëy na Yàllaa ngi doog a dogal suñu teew fi. Di ñaan Yàlla li ngeen ci jublu ci lu baax, Yàlla na Yàlla mottali yéene ji bi jaahi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Haza wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Jërë ngeen jëf. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf sëriñ Mouhamadou Nazir ci taxaw seetlu bu am solo bi nga xamante ne def nga ko ci li nga xamante ne moom la sëriñ doon waxtaane. Xam naa ne dañuy ñëw ci laaj yi nga xamante ne moo aju ci waxtaan wi rek, waaye ñu fàttali mbooloo mi ne suba incha allah ci juróom-ñetteelu fan bi fas yéene nañoo dalal sëriñ Bachiru Mbàkke moom sëriñ Cheikh Mouhamadul Muntaxa, mu fas yéene ànd ak ñun ci usulu tarixa al muridiya, mooy dëgg dëgg yooni murid. Kon incha allah bu dee ci juróom-ñeenteelu fan bi danañu fas yéene dalal professeur Massamba Diouf, mu ñëw ci as-siha al amma, te mooy santé publique, mooy saytu wér-gu-yaram askan wi. Bu dee ci fukkeelu fan bi docteur Khadim Bamba Diagne la ñuy fas yéene dalal ci stratégie yu tanmiya al mahalliya al qaa'ima ala siraa li duwali saa'ida wa Sénégal kanamuzaj, mooy yoon yi nga xamante ne ci réew yu suqaliku jaar te jaare ko ci wàllu mbay, ñu mën cee indi misaal ci Sénégal. Bu dee ci fukkeelu fan bi ak benn, Serigne Mbacke yu fay jëwriñ di ki nga xamante ne moo représenté khalife général des mourides fële ci Ndakaaru, moom la ñuy fas yéene dalal, mu ñëw ci ad diplomatie wa tarixa al muridiyya, mu yoonu murid ak seeni xalaat ak seeni jëflante yu rafet. Bu dee fukkeelu fan bi ak ñaar danañ dalal Sëñ Fallou Sarr, nekk di jiite service d'hygiène fële ca région de Diourbel, mu fas yéene ànd ak ñun ci an nazaafatu min al iman, mooy ak cet, muy wàllu hygiène. Bu dee fukkeelu fan bi ak ñett, sëriñ Seexuna Jóob la ñuy fas yéene dalal incha allah, mu ñëw ci madaarisul quraan wa mashakiluha, muy daaray alxuraan yi ak jafe-jafe yi ci am. Bu dee fukkeelu fan bi ak ñeent, ñu fas yéene dalal sëriñ Ahmadul Badawi Mbàkke moom sëriñ Fàllu, mu fas yéene ànd ak ñun ci mu jàmmaa Sayxul Xadim wa asaaruhu fil mustaqbal, muy daara ji nga xamante ne moom la sëriñ Mouhamadul Muntaxa tabax fii ci Touba, am gum am solo ak yan jeexital la mën a indil askan wi. Kon incha allah loolu muy tënku programme ay bis gi nga xamante ne moom la ñuy tàmbali suba. Kon dañuy jox kàddu gi rek Oustaz Ahmadou Mbow, su ko defee mu ñëw ci yenn ci laaj yi nga xamante ne moo ci waxtaan wi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, leen ndokkeel ci weeru koor wu sell wu tedd wi. Mbokk mi, ñu ngi lay sant bu baax ci turu mu assasatul Wafa bi xuquuqil iman, di ñaan Yàlla mu wéral la te bàyyi la ak sam xel. Waxtaan wi déglu nañ ko, am na solo lool, te ku ko déglu te bàyyi ko xel di nga ci jëriñu lu baree bari. Mbokk yi teewlu nañ ko te mel na ni itam jëriñu nañ ci, ndax laaj yi firnde la ci. Mbokk mi nee na da doon laaj li ñuy wax BMS mooy lan ak lan mooy liggéeyam, li ñuy wax BMS.
Waaw, BMS yaakaar naa mooy bureau mobile de sûreté, maanaam ci bànqaas la ci police boo xam ni renseignement lay yittewoo, maanaam di ci police frontière yi wala police aéroport, fépp fu police di taxaw rek day am agent BMS boo xamante ne bii Day man di renseigner police ci ñi muy seet, ñi nga xam ne yoon da leen di wër wala ñi nga xam ne police da leen di wër, ak ñi nga xam dañ leen a fichier, nga xam ne fu ñu leen gis dañ leen signalé ni ñii kat ñi ngi fi wala ñii dugg nañ fi. BMS loolu lay gën a yittewoo, ci renseignement lay dox.
Jërëjëf. Kon BMS ñoom ci renseignement lañ gën di yëngu ci lu baree bari di ci jëm. Mbokk mi da doon laaj accord yi nga xam ne dafay am ci diggante réew yi ak colonisateurs yi, maanaam yow noo ko gisee ci sa biir waxtaan?
Accord yi am ci diggante réew yi ak colonisateurs yi, dañuy dellu tuuti ci ginnaaw ci colonisateurs yi biñ fi jógee, ñan lañ fi bàyyi woon. Colonisateurs yëpp biñ fi jógee, bu fekkee suñ dëkk yi nga xam ne mooy Afrique subsaharienne, maanaam dëkk yi ñi fi tubaab bi bàyyi ñëpp doomi tubaab lañ, maanaam tubaab ba leen yar, def ci ñoom li mu bëgg ñu def, ñu nekk ci ñoom, jàngal leen ñu jàng ci école yi tubaab, nga xam ne prolongement wu tubaab bi lañ, maanaam tubaab bee dem bàyyi fi doomam naan ko defeel nii, defeel nii. Accord yi fi am ci seen monnaie yi ñuy jëfandikoo wala accord économique yi ak accord militaire yi, yooyu yëpp day firndeel li ma wax ni ñooñu ay doomi tubaab lañ. Boo xoolee suñu Afrique gii nga xam ne moom lañ nekk, ñi fi xeex seen indépendance bariwul. Sénégal nee nañ xeex nañ ko, waaye da ngay xam ne xeexuñu ko. Xëy na Guinée mi ko fi xeex gis nañ ko ba tey. Xëy na ci Afrique ñi gën a riche ci Afrique la ci ay richesse, waaye ñi gën a pauvre la ci développement. Loolu lépp galgal yi ko tubaab bi def la rek. Tubaab bi dem na waaye bëggutoon a dem, dem na waaye bëggutoon a dem. Moom la ñuy gis ci Mali ba tey. Mali tubaab bi nekk na fa, nee na da leen di protéger ci terrorisme, ñoom ñu ne ko demal, bëggatuñ la, mu ne damay toog ba mu indi li mu indi.
Jërëjëf. Mbokk mi daf doon laaj maanaam yan lor la nga ñuy wattandikuloo ci maanaam ci renseignement, waaw.
Renseignement daal damay ci moytandikuloo yow mbokk mi may laaj mooy bul def luñ la jox nga jëfandikoo ko. Am confiance moom bu ko jox kenn ci renseignement, ndax renseignement ki la koy jox moom, ki ñëw jox la ko gratuitement, ñaare am na ci intérêt, am na lu mu bëgg nga gëm ko, wala am na fu mu bëgg nga yóbbu ko fa, wala yu mel noonu. Moo tax da nga ciy teey bu baax. Renseignement daal gëstul sa bopp ba xam ne lii dëgg la mooy gën a wér. Bu dee renseignement yi ñu lay jox nag ngay ay plat dessert la rek yoo xam ni mooy xew ci télé yeeg rajo yi, moom mooy information yi yooyu, comme ni ma ko waxee ci biir waxtaan wi rek, lu ayu nit dajaloo la bëgg nga gisee ko nii ñu la koy jox. Kon nag renseignement daal, comme ni ko alxuraan waxee rek, in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu, mooy ki lay jox renseignement bul ko àtte ni faasiq la, waaye nag xamoo ko, xamoo lu mu ci jublu. Kon nag li nga lay xam ni moo lay musal ci renseignement bi nga tayaqun ci mooy tabayun rek, analyse yi nga mën a def ak ni nga ko mën a leerloo ba mu leer ci sa bopp. Nit rek ak ku nekk ak la ko doy, ak ku nekk ak ni muy jàppe lu wóor moo ko xam.
Jërëjëf, jërëjëf. Laaj yi bari na waaye waxtu yi moo ñu ko moo xaw a xat ba ñu ngi lay sant bu baax a baax di la jaajëfal, di fàttali bokk yi bu baax ni laaj yi fiq yi insha allahu taala bu subaa danañ ci ñëw ci tontu ko. Képp ku am laaj ba fiq bu la yitteel mën nga ko yónnee, insha allahu taala danañ ko fi jaarale te daañu ko tontu itam. Suba lañ koy tàmbale bu soobee Yàlla, laaj yi fi jotoon nekk si yëpp daañu leen tontu insha allahu taala. Fàttali ñëpp ni bu subaa insha allahu ñu ngi dalal Serigne Bassirou Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadul Muntaxa, muy waxtaane ci dëgg-dëgg yoonu murit. Waxtaan wi it képp ku mu raw na nga bàyyi xel ci rajo yi nga xamante ni ñoo nekk diggante Touba ak Darou Mouhty. Tàmbalee ko ci rajo bii di Darou Mouhty FM 104.4, en direct lay def waxtaan wi bés bu set. Waaye naka noonu Bawal Média danañ ko jàllale. Kon ñu ngi sant, wasalaamullahi aleykum wa rahmatullahi.